Yàgg na jàpp ci événement yu mag yi. Voilà. Waaw, man ci laa yuuxoo.
Million ak fag yi rek ñoom seen yaram tàng.
Barki Rasul rek moo yuuxoo.
Ñu ne def nañ ci 2 millions.
Ne leen dóor fayu. Xanaa pël xam nga Chocopain? Yàgg nga lekk chocolat. Ah, xanaa pël yow xam nga Adja?
Xam
nga yow pël, xanaa xam nga Rita? Xanaa yow pël xam nga Mami? Xanaa yow pël xam nga Joker Seen? Xanaa xam nga Adja? Yooyu yëpp di ay produits yoo xam ne c'est des produits bien de chez nous.
Xam nga beurre bi tamit.
Beurre bi, ay waay, beurre bu saf ba.
Margarine.
Te tukku margarita. Rasulaay, tey moom du nu maye dara. Tey Balla Gaye ngi noonu ci biir oto bi toog fas kanamam di njàng njàng lu ah. Waa def sponsor am Adja. Ah, nga xam ni o desa ànd ak Idi, waaye maa ngi seen Serigne Mbacke Madina, sama Serigne moom tamit di ko yàgg ak dëgg-dëgg ak le champion Balla Gaye 2. Balla ngi noonu wàcc. Ah, barki Serigne Bamba, ñoom Youssou Ndour, ah, ñoom Gàkku de, gis nga fan si xoola employé ndeysaan, ah, ñëpp koy bëggee. Mais Doudou, xoola Balla Gaye 2, barki Serigne Bamba. Eh, mu ngi noonu di nuyoon teg ki nga xam ne moom mooy Ahmed Akel, di kilifa ak bërëb bi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, noonu la ñu ko doxale, ànd ak Gàkku 2, ànd ak Youssou Ndour, ànd ak Serigne Mbacké, fas yéene dugg ci biir nag ngir jëli teranga yi nga xamante ne que Adja seqoon nañ ko ak ki nga xam ne moom mooy sponsor bi seen diggante ak Albourakh Events, jëm ci combat bi war a am le 21 incha Allah juillet fële ca arène nationale, ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Waaye Balla Gaye 2 mën nañu wax ne que mën nañ ko boole ci ambassadeurs yi nga xamante ne que ñooy représenté Patisen. Gis nga ñu ngi noonu di dugg ci ascenseur bi, ñu bàyyi ko muy yéeg, ñun gars yi jël suñu, après ñu yéegaat. Waa ascenseur bi man sama classe xamuñu ko. Gaynde gaa ngi noonu.
Voilà, sa produit mi ngi nii ah. Voilà.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Produit Patisen yaa ngi noonu, maa ngi seen Chocopain, ah, di chocolat bi nga xamante ne que mag da ko bëgg, xale da ko bëgg. Maa ngi seen super kàngu, neex ci ataaya, neex ci ñaw. Maa ngi seen kàngu bi nga xam ne kàngu jus la. Ah.
Cristal.
Ah.
Suukar bi.
Gis nga le beurre Adja. Ah, safal bi man.
Lépp Adja.
Ndeysaan, maa ngi seen Vital.
Jus kàngu baa ngi noonu
Ah, wala kàngu bi jus bu saf bi. Kii pël yàlla boo laal kilo kilo dibi saaf.
Waaw.
Ba xooyoo. Jàmm rek.
Da ngay jàpp sa fili.
Balla Gaye, noo gisee produit Patisen?
Waaw, alhamdulilah, bu bañ la nuyoo, nuyu Sénégalais yëpp. Nuyu waa Patisen aussi tamit, sponsor yi nga xam ne vraiment dafa ñëw jàppale làmb, soutenir làmb ak leneen loo xamante ni aussi jaadu na ñu war ko jàppale, accompagner Sénégalais yi. Bëri ay employés aussi tamit fii ci gox bi, bëri ay Sénégalais, ay millions de Sénégalais ñoo nekk fii si Patisen di liggéey. Loolu rek doy na jaamu Yàlla. Gis aussi tamit muy accompagner jeunes yi. Am na ay jeunes yu fi liggéey, am na fi ay kilifa fi liggéey. Donc man yàgg naa fi ñëw, donc xam naa ko. Produit tamit aussi tamit nekk produit am importance fii ci suñu réew. Macha Allah.
Sénégalais bu xëy jëfandikoo ko.
Waaw, mënul ñàkk. Boo xëyee di nga laal beurre, baa nga laal chocolat. Ci masi beeg vinaigre beeg yooyu yëpp, macha Allah. Donc investir nañ fii ci Sénégal, ñu ngi leen ñaan Yàlla seen liggéey gën a yokk, gën a sell te gën a am importance ci réew mi. Te am na importance vraiment. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen, jàppale leen. Lépp li nga xamante ne rek sportif da koy soxla rek, ñu koy mën a produit sportif yi ak leneen li nga xamante ne du sportif sax.
Lu mel nii ci réew mi tey embauché, boo xoolee pratiquement li mu embauché ci ay doomu Sénégal kenn xamul nu toll. Mën nañu wax ni que ñu ngi contribuer au développement du pays wala au développement des populations. Tey làmb raaroon sponsor yi, waa Patisen ñëw dugalaat seen loxo. Keroog bi nga xabtaloo aalu, waa Patisen am ak woote ne may naa Balla Gaye 2 millions.
Waaw, c'est normal, parce que xam nga sport moom lii rek lay jëriñ, parce que produit genre du ma ne sax concurrence, parce que Patisen moom macha Allah dafa yàgg ci réew mi, mais kenn ku nekk ki nga ku sol sa sponsor. Bu sañoon ma jël ndam li. Donc ñoom bu ñu sañoon tey ma jël ndam, te incha Allah dinaa ko jël. Mais dama leen xamal ne rek loolu la rek, waa Patisen dañoo am yéene ci nga xamante ni seen produit bu ko sol dañ lay gunge, dañ lay accompagner. Loolu la rek. Jàpp naa ne sponsor yëpp benn lañ, ndax lépp li nga xamante ni dugg ci biir làmb, di pousser làmb, di jàppale làmb rek, war nañ la mën a aussi tamit soutenir, sant la, gërëm la, di lay wax toujours rek, ñu lay won ne bu làmb xewle rek.
Ñu ngi lay ñaax pour nga ñëw ci làmb.
Waaw, ba ak dox la dem.
Ayca, sa adversaire sol li nga xamante ne mooy sponsor. Nga sol sponsor, sponsor am ne may na ko 1 million. Sa sponsor muy Adja, seen yaram tàng, ñoom ñu ne may nañ Balla Gaye mooy le lion de Guédiawaye 2 millions. Automatiquement, donte 2 millions moom, wax dëgg neex Yàlla, xaalis la. Ndax yor nga lu jox nañu lu ëpp loolu. Mais yëg-yëg la ak li nga xamante ne teraanga la, automatiquement nan la def ci yow?
Waaw, dompat ci sot la bokk. Xam naa dama yaakaar ne dañoo dompat rek bëgg ma sotle, te xam nga ku ne may naa dans le public 1 million ci sponsor bi nga sol. Mais ñoom lu ñu réagir rek loolu la ñu war a réagir. Donc pour wane seen bopp ne ñoom dañ fay nekk. Donc loolu dafay suqali aussi tamit lu làmb. Sponsor yi nga sol seen blouson ñëw ci bis bi, kii ne may naa kii nangam, kii ne may naa kii nangam. Léegi nag bu Yàlla dogalee tey nga bëree daan, sponsor bi lan la def?
Bëgg lay def.
Day gën a bëgg.
Gën a kontaan.
Gën a féewle sa kóllëre ak moom. Bu la mënee sponsorisé sax, même bu dul sax à cause làmb. Donc mu sponsorisé la, poussé la. Loolu la.
Mais loolu bi mu amee, xam nga ne kon waa Patisen ñaax nañ la.
Waaw, mais ñaax nañ ma tey, xam nga ñoom Patisen dafa yàgg ci réew mi, du Patisen tey, du Patisen du barki démb ak yooyu, yàgg nañ ci réew mi. Donc Patisen la boo xamante ne képp kuy Sénégalais xam nga luy Patisen. Donc vraiment kontaan nañu ñëw fii, kontaan nañu ànd ak yéen aussi tamit ci liggéey bi. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Ndax aussi seen produit bu am ci Sénégal, boo leen ci defee seen devoir, def seen promotion, dina jëm ci kanam. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Gis nga sa adversaire démb ci entraînement?
Non, gisuma ko nag vraiment.
Balla Gaye, dañu gis keroog bi mu waxee Tapha Tine, Tapha Tine toujours benn baat la koy wax, mooy da nga ñàkk yàlla.
Non, loolu xam nga làmb moom, xam nga fii kenn ñàkkul yar, parce que nit ku nekk rek am nga ay waajur ñu yar la fi ñu war a yaree. C'est-à-dire que làmb bu fa nekkee, amul lenn loo xamante ne rek dañ koy laam-laam quoi, dañ ñëw pour mu neex. Te moom xam na ne moom Tapha Tine dafa ñëw pour mu neex, moom it dafa ñëw pour mu neex. Mais respect rek moo tax sama diggante. Waaw, loolu la rek.
Combat bu capital la Daba Koura.
Waaw.
Bu capital ci sa carrière.
Non, pas carrière, man combat bu ne bëri naa ko. Combat capital boo gis àdduna, Balla Gaye ko dee bëri. Waxal nag mun ngaa.
Kon bés bi jaaxalu la?
Non, munuma jaaxal.
Diisul ci yow?
Munuma jaaxal, mais bis bu ma fonk la.
Lu tax nga fonk?
C'est normal, dañoo jël lépp jox ko.
Ne moo mën, moo ëpp doole, moo la ëpp.
Dañoo jël lépp jox ko.
Delloo.
Moo ëpp doole. Moo gën a diis, moo gën a mën a xeex, moo nekk ci ay performance bu baax. Loolu ñu jël jëpp jox ko. Waaw, moo tax nee naa ko ba combat bi tax danga may gën a dolli lu bëree bëri bëri. Di ma yokk jom, xam nga, di ma gën a yokk sama entraînement, di ma gën a yokk lépp lu ma doon def. Te donc incha Allah bu bis baa dina xam ne lépp luñ ko doon wax rek, ñaax nañ ma loo xam ne sax buñ sañoon duñ ko teel a wax.
Mais dañoo gis signature yëpp, dañoo gis Balla day xabtal. Conseil la wala da nga jàpp ne noonu nga mën a signature ak Tapha Tine?
Non, xabtalu ma Tapha moom moo la gën a xam depuis 2013.
Signature Balla Gaye du yomb.
Maa ngi moom mos a yomb.
Te du mos a yomb.
Am di Moustapha xam ne signature bi du yomb.
Ah.
Bisul làmb ji aussi tamit du yomb. Waaw, loolu moom ma wax ko, ma ñàkk koo wax, amateur yi tamit wax ko ñàkk koo wax, xam nañ ne làmb ju neex lañ jëm.
Nee na bu la nee puusal da ngay puus.
Non, loolu góor du ma ko wax. On dit vrai, on dit vrai moom, wax dëgg Yàlla.
Góor du leen di puusal nga puus.
Non, man sama papa mooy Double Less, ñoo ko Triple Less. Nekk champion d'Afrique bañ ñaan ko seigneur de l'arène. Doomam mënut a yaafuus, mënut a ñàkk jom. Te man ñàkkuma jom, yaafuusuma. Du ma ragal, du ma tiit, du ma dellu ginnaaw.
Mais confiance. Confiance.
War bi sifflé.
Ko bari ma ni ko la.
Ah, ndel man ko la, Ndel man ko la.
Omar. Wax nga ko sa biir wax nga ne dañu jël lépp jox ko. Mais yow sooy bëri ak Tapha Tine aussi, yow en personne, yow da nga jël lépp moom la sa bopp.
Dama jël.
Maanaam da ngay firi booy bëri ak Tapha Tine, donte bu yeneen combat yi da ngay firi.
Da ngay confiant quoi.
Contre Tapha Tine da ngay rakkaaju ak moom. Lan moo tax fi nga jaar ak moom?
Waaw, du loolu, xam nga.
Wala nga xam ay faiblesse am?
Non, dama ko xam bu baax, dama ko xam même bu dul dama ko xam. Dama xam fu ma war a jaar, dama xam lu ma war a bëre ak moom. Du ma ci, je suis à l'aise, je suis à l'aise franchement.
Amoo benn pression ci combat bi?
Non, wax dëgg Yàlla amoo ci benn pression.
Lan moo tax?
Waaw, dañoo bëri yàgg bëri mbapat, daje mbapat, ma xam qualité am, xam lu bari ci moom. Waxuma en dehors que mystique, en dehors que leneen. Dama ko xam, maîtriser ko. Te bu boobaa bés baa di ngeen xam ne kii xam naa ko, maîtriser naa ko.
3-0 lay doon wala 2-1?
Incha Allah bu neex Yàlla, daan naa ko mbapat benn yoon, daan ko arène benn yoon. Bii mooy troisième fois bi.
Tu seras le nouveau empereur.
Ah waaw, c'est ça, c'est ça la vérité.
Mais gis naa ci
Mais bu ñuy naan Balla dafa ragal Tapha Tine, loolu tamit du la naagu?
Non.
Kii Tapha Tine dafa ragal
Dafa ragal Balla Gaye.
Tapha Tine du mbër bu ragal. Yéen sax yéen a koy wax, mais léeg-léeg Dama leen naan yéen journalistes yi ak. Waaw.
Tiktokeur, tiktokeur.
Du ma ci boole de.
D'accord, maa ngi jégalu.
Waaw, dabbit ma ci de.
Maa ngi jégalu kon. Parce que àdduna noonu la. Amul mbër buy takk ngemb, amul mbër buy takk ngemb di ragal, loolu amul. Ëppante fi nag am na. Waaye ragal moom amul. Parce que ku ngemb dugg ci biir géew bi, ñëpp taxaw di la xaar ngay reyante, mënoo ragal. Mais ëppante fit nag am na.
Balla Gaye boo amee doole day réew. Ah Pël, seetlu nga loolu.
Tapha Tine du ragal.
Day réew.
Tapha Tine du ragal. Barki démb seetaan naa sama doom nga ma maama papa kii dafa réew.
Moom fayu na.
Moom laa lay boole.
Lan mooy objectif Balla Gaye ci combat bi?
Eh Balla Diouf. Objectif bi mooy ñëw ci ak dal. Ñëw ci ak respect adversaire bi. Ñëw ci aussi tamit jëmmal bis bi. Ñëw ci ampleur bi nga xamante ne aussi tamit bu ñu war a créer Sénégalais yi. Xam nga bu ma gàddoo fi roi des arènes, gàddoo fi ampleur.
Eh, mais Modou Lo mooy le roi des arènes ah.
Non, nekk naa roi des arènes. Exemple Àgguñu foofu.
kay, waaw, kay.
Nga mën a tooñ. Maanaam bu ma gàddoo fi roi des arènes, gàddu fi ampleur.
Ak belt bi.
Non, loolu leneen la.
Takk belt bi.
Balla Gaye bu jëlee empereur day conquérir titre roi des arènes wala empereur bi da koy doy?
Non, empereur mën na maa doy sëkk nag. Parce que nekk naa roi des arènes, damay nekk empereur. Mais pour le moment beneen roi des arènes sax bu ñëwee ma jëflante ak moom, jël deux rois des arènes teg ci ampleur.
Ñu gis Balla Gaye di rey boppam ci entraînement yi, lan moo waral loolu?
Balla Suivre bul ma yàqal.
Eh, ci koli. Eh, ci koli.
On va juste
Dem leen remise ba.
Yaa ngi doxal.
Dem leen, dem leen.
Léegi du ñëpp a dugg par contre.
Deux, trois personnes.
Voilà, ñeneen ñi
Après fii, voilà. Ok, installé. Ok.
Léegi
La banque. Ah mais gars yi foog ñu dugg.
Non, cadre
Ah.
Yow yaa ma dékk micro ma wax.
Moom tamit dañ ko dégg micro.
Mais Balla, neexul ba neexul, mais Albourakh daf fay nekk nag.
Mais nag c'est normal.
Lutte TV tëggul benn làmb fay ñu benn mbër xaalis.
Pourtant yow Pourtant yow sama waay nga de.
C'est important.
Yow dara mënu ko dim ci àdduna.
Et puis dañu bokk nit muy Lirou Diane.
Balla, Lutte TV dafa war di tëgg làmb.
Dañu bokk nit muy Lirou Diane.
Lutte TV di encaissé di dem rek, dafa war di tëgg làmb.
Oh.
Albourakh day tëgg làmb, di dundal làmb.
Après waaw, kon Albourakh li muy def dinaa ko laaj Lamine. Laaj ko patron la mu war a doon tëgg.
Lu tax duñ tëgg làmb?
Mais buñ leen bëggee, buñ bëggee tëgg làmb tey par exemple, est-ce que buñ bëggee jot ci Balla Gaye dinañ ci jot?
Lamine la war a doon tëgg
Pourquoi pas?
Boo yoree xaalis dañ koy am.
Balla Gaye ne ci Bu boobaa lu tax du ko jot?
Duñ ci jot.
Comment ça?
Duñ ci jot.
Comment ça?
Lu tax du ngeen si jot?
Bu jinne bëggee Dakar ku yegg daal.
Waaw, Guinée moom, Guinée bi moom.
Guinée moom Dakar.
Guinée moom du question Guinée moom Dakar sax.
Léegi yow est-ce que pare nga su bës bëggee tëgg sa combat déwén?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Pare nga pour bëre?
Fay lu mat.
Est-ce que buzz.
Ay bañ a fay lu mat, fay waxaale bu jubóo la rek.
Man am problème bu waxee ak sama patron rek grave.
Sa patron bu su boobaa da koy téye. Sa kan mooy sa patron, Aziz wala Baye?
Non, man ay mooy sama patron.
Waaw.
Baye mooy sama secrétaire.
Gën nga koo jafeel nag. Gën nga koo jafeel nag.
Albourakh mooy sa télé.
Waaw, loolu moom.
Bii Pro Média mooy sa télé bii Pro. Pour
Waaw, nee ko garaawul tàgge, nee ko tàgge bu ne.
Balla, looy wax ci Albourakh?
Bii mën naa ko moom.
Jël sa micro boobu.
Bii moo mën.
Omar.
Kii kan la?
Bii Pro Bour Gueweul.
Saay saay moo nekk.
Simba.
Nee ko tàgge boo gis am na jàppal diw.
Nga ni bii mooy lan? Nga ni bii mooy ban? Nga ni bii mooy.
Yaay saay saay.
Dana bëgg a jaay de.
Mais noonu la.
Simba.
Wala.
Mais sa diggante ak Bour Gueweul, parce que gis nañu parfois mu la ay Simba Fawzeyni, mais duñ la gis benn yoon nga mer jëmale ko ci moom.
Vraiment.
Ah, moom day créer rek, xam nga làmb tamit, xam nga Lamine ñëpp mën a xuloo ak ñoom de.
Wallaay.
Wër na yàlla. Yow kay nit bu la waxee moom jëlee ci jàngat rek jàpp sa ñaam. Man na foofu laa waxal. Jëlee ci jàngat jàpp am na lu mu la mën a Am na lu mu la mën a dolli, am na lu mu la mën a ñàkk a dolli.
dolli.
Bu la dollee nga xam ne dolli na la, boo dolli aussi tamit nga toog rek jàpp sa ñaam. Mënu ko teree wax. Portable am la yor di jëf sa live loo mën.
Boo toogee mënatoo wax ay Fawzeyni.
Ay Simba.
Jékki-jékki ni xaw na tane, léegi nañ ko tuddee Simba.
Man lu ne la ñuy wax. Man loo xalaat ci làmb rek wax nañ ko tane na 60 %, 50 %, 40 %, lu ne yóbbu nañu.
Dara nekkatu.
Léegi lan laa ci mën?
Mais Balla Gaye keroog da nga dóor Fadam. Coow loolu dafa bari, loolu dafa jar a leer.
Wax ci de.
Fadam xam nga waaw mooy li ma la wax, xam nga boo defee sa live moom.
Waaw.
Di wax la laa ko mën a Fadam la laa ko dóoree.
Ah, nee na ko dóor
dóor, da nga ko ñàkk kersa ba seen ñenn Sénégal sax dañ gis da nga ko ñàkk kersa.
Ah non, xam nga nag on peut pas que ñuy wax. Bu ñu ko tegoon ci yoon rek, bu ñu ko tegoon ci yoon rek. Fadam mën na ma sax laaj question ma bañ a tontu.
Ndeysaan.
Mais respect ak làmb bi ñuy def aussi tamit moo tax mu koy def. Fadam tey yoru benn carte boo xamante ne wane na ma lii mooy moom mooy liggéeyam muy journaliste. Te bu ma neexee en tant que professionnel yor suma licence. Di lutteur en activité.
Mais
Non, attends, je vous pose la question.
Bàyyi ko mu tontu, bàyyi ko mu tontu.
Bu ma neexoon.
Bàyyi ko mu tontu, bàyyi ko mu tontu.
Bu ma neexoon.
Waaw.
Ma laajee mu bañ ko doon dafa naan ko sa carte.
Presse.
Est-ce que buur yor na carte?
Waaw, non, bàyyi ma pare.
Dama naan ko amu ko. Sax muy def live yooyu, xool ñaari mbër yu bëri toll ci lamentation. Chaque jour mu yàq fi mbër lu nekk. Moom Fadam chaque jour mu yàq fi mbër lu nekk. Te xam nga te moom mbër la woon ah.
Benn combat.
Foog mu xam ne moom mbër la woon.
Mais day defar rek ak yokku làmb ak neexal làmb pour man sama xalaat.
Loolu d'accord naa loolu d'accord.
Voilà.
Waaw, luy neexal làmb d'accord naa.
Yokk day neexal rek.
Jarul live xam nga naan noonu dañ ma toroxal wala affaire yi.
Di jooy.
Làmb la.
Mais da nga mer keroog bi ngay wax ak moom, da nga mer. Laaj ko ko.
Mais
Mu laaj la, nga ne ko laaj ko kee.
Non, bu ma nekkee ci làmb man. Or yaa ngi.
Non, Omar, yow doo di mer nag. Man moom musuma gis.
Yow xam nga yaa ngi ni nekk ak man normal.
Waaw.
Mais dafay am combat yoo xamante ne bu affaire fu mu toll. Nit bu la ko waxee sax nekkul ne dalaa ñàkk kersa wala dalaa dépassé wala dalaa wax ju ñaaw. Da ngay xool ko ci tolluwaay ak dimension bi.
Yow laaj bi moo la neexul.
Non, pas laaj bi sax, tolluwaay la rek.
Mais est-ce que amu leen problème bu jiitu loolu?
Non.
Te bi yëf yi jeexee dàqante ngeen.
Dàqante ngeen, man jël naa ko.
Non.
Bi yëf yi jeexee gis naa ko.
Xaaral, day leer, day leer.
Yor naa image yi.
Fii la lépp leeree.
Bandi la, yor naa numéro am, xam naa ko.
Man yaa ustaazul kabir Alaaji Bour Gueweul Mbaye.
Balla Gaye.
Xam nga moom bu deful live du càpp, xam naa ko nant la.
Bu cap mooy lan?
Ah, ci live lay lijjantee boppam.
Non, bu deful live du càpp.
Mais yow ñaaw nga làmmiñ de yow.
Non, moom gën a ñaaw làmmiñ.
Yow. Buuray faram faramay buur.
Yéen ñaar kay.
Mais buur tamit est-ce que yor na carte?
Voilà, man ci loolu laa bëggoon a ñëwaat sax.
Man gars yi nekk ci presse bi.
Mais moom gentleman
Mais est-ce que
Man laa bëgg ñëw man la.
Non, mais non, mais problème mooy.
Carte professionnelle. Parce que buur da nga ñeme wan ay R wan.
Xoolal ba xam laa wax.
Bala Diouf, carte professionnelle tey jii mooy carte journaliste.
Waaw.
Bu nekkee carte journaliste tey kenn yoru ko fi. Tey bu fekkee defee formation bi, minimum foog nga def 10 ans. Bu fekkee defee formation bi, foog nga def 10 ans d' expérience.
Mais léegi kon chroniqueurs yi dinañ am carte wala
pour am Mais ñoom ay reporter lañu.
Chroniqueurs yi.
Dafa mel ni sàppalee lay woo noonu.
Mën nga am sa carte boo xam ne.
Sàppalee lay woo Alaaji Fadama.
Sa boîte bi nga nekk ñoom.
Wuyu li Lamine. Fadam mooy woote.
Si nag. Mais Lamine tontu.
Nga yàq sama dër rek ci dëkk bi ngay dama doon dóor. Benn benn ngeen gis.
Sama benn benn rek la wax de. Benn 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 nitam loolu la ko naqari.
Rek lu mu doon.
Loolu mooy ne expérience.
Ah mais s'il te plaît, merci. Bon appétit, damay entre de manger tout le monde. Merci beaucoup.
Simba.
Une photo de famille.
Chocopin.
Une photo de famille.
Ñëw leen. Allez, boobu ngeen ci famille bi ñëw.
Acca.
C'est bon, elle est là.
Maman, tu viens pas? En tout cas, merci beaucoup. Voilà. Et bonne chance, hein. On va libérer Balla. Il est là depuis longtemps. Ok. Youssouf. C'est bon. Hein?
Ayca teraanga.
On va donner Adja.
Voilà, voilà, Adja.
Voilà.
Adja.
On donne Adja.
Joxe xaalis bi tegal ko ci yooyu paquetu Adja, mayonnaise, chocopin, yooyu lañ ko jox.
Safal bi man.
Adja.
Foo dem mu nga fa.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Sénégal bu xëy mos ci Adja.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Barke Rasul.
Voilà, nañ yóbbu affaire bi.
Ayca gàddu leen.
Te booy mbër nga.
Bala ñu dem ñu gunge la. Waaw.
Non gars yi dañuy gunge wàññi la.
Ah, kon ñu gunge la nag yow tamit.
Mais kii day sàcc sama yëpp wala.
Non, ça daf ko doon. Waaw.
Xam naa maa ngi la tudd Balla laa tudd.
Non, Balla vainqueur.
Dama koy jàppale.
Balla tukkur.
Saa yëkkati lii ah. Man maay cœur de lion. Xam nga yow xamoo ma. Xam nga kii xamuma. Xamuma.
Wallaay xamuma. Fan yëpp damay wax ak moom muy kii, xam nga tubaab la, parisien la, mais grave. Wala non, soxo si soxo la sax.
Non mais déedéet, dama làkk wolof de.
Ah, xam naa da ngay làkk, mais accent bi nga yor accent parisien.
Non mais surtout ma fi laa màggoo, fi laa juddoo, fi laa Non, déedéet.
Mais jàng nga xam fort kon. Ils ont pas le temps bi làkk comme parisien. Ouais, mais non. Moi, j'étais lutteur. J'ai fait 20 ans de carrière.
Macha Allah.
Tu vois, j'ai arrêté, maintenant je suis un chroniqueur. Mais comme boy yi nii.
Pourquoi tu as arrêté?
Pourquoi j'ai arrêté la lutte? Oui, je vous explique. Parce qu'à un moment donné, voilà, la lutte n'était pas... Ça payait pas, et puis j'avais beaucoup de difficultés dans la lutte. En plus, j'avais une blessure, j'ai un double rupture de ligament. Attends, croisé, attends.
Voilà, beaucoup d'argent.
Oui, à l'époque, avant qu'ils touchent les millions, avant je touchais quoi. Mais voilà.
Merci beaucoup. Aca bismillah. Mais kii daa bëri tiitar sax gisoo fii. May la temps.
Ah, mais on prend les escaliers, hein.
Ili kaa jël bi.
Merci.
Du.